Yàlla tey jëf lu baax. Yàlla moom nga xam ne moo taw fexe la ku ko neex jox ko ak jub, waaye Yàlla moom nga xamee ne moo réeral ku ko neex gàccal. Yàlla na Yàlla julli sëlmal ci Seydina Muhammad, moom nga xamee ne ci jub ak noflaay la daan wax, ak saxaabaam yi nga xamee ne ñoom dañoo taxe ci am jub am ak mbaax. Ginnaaw loolu mbokk yi, maa ngi leen di digal, maa ngi leen di fàttali, di fàttali sama bopp, ñu waajal, wut waajal bu baax a baax, te xam ne fàww ñu laxas suñu àddina jëm yamal xiyaam. Waajtaay wu nag amul lu ci gën jëf ju baax. Nanu wut ab yóbbal, yóbbal bu jëm yamal xiyaam nag dara melu ci ne ragal Yàlla ak topp Yàlla. Sun borom moo ne wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Na ngeen wut ab yóbbal bu jëm yamal xiyaam. Yóbbal ba ci gën nag mooy ragal Yàlla. Nanu isaab suñu bopp, régler suñu bopp lu njëkk ñu koy régler, ndax amul sikk sàkk ci ne danañ ko régler. Nanuy fuglu suñu jëf te xam ne mboolem lu ñu jëf ak lu nu wax lépp suñu borom xam na. Kon nanu fuglu Yàlla ba mel ne ñoo ngi jàkkaarloog Yàlla. Buñ àggul foofu nag, nanu xam ne Yàlla mu ngi jàkkaarloog ñun. Nanu tuub dellu ci Yàlla, nanu dellu ci suñu borom, nanu ragal Yàlla ak suñu kamtulaay kàttan, nanu dégg ndigalu Yàlla yi te di ko jëfee. Te waajal nag, te xam ne faw ñu jóge ci lal yooyu, jóge ci kër yi, dem ci kuusu bàmmeel. Te kenn ku ne loo ko jëfutoon nag doo ko fekk. Kon yóbbal bi gën mooy ragal Yàlla, waaye wàccaay bi gën mooy jëf lu baax. Mbokk yi, ginnaaw bu nu faatoo tamit faaw danañ taxaw ci kanamu suñu borom ngir ñu régler ñu. Loolu it dañ ko bàyyi xel. Nanu xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bokk ci caabi yërmaande, te ngoy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy àggale ca martaba ya kawe, mooy àggale ca daraja yu kawe ya. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg àjjana gaawal jëf lu baax, ku bëgg a mucc ci sawara gaawal tere sa bopp bànneex yi. Te it kuy jublu dee faw nga muñ bànneex yi, ku dëddu àddina faw musiba yi woyof ci yow. Ku bëgg a mucc nag ci crise yëpp, mucc ci jafe-jafe yëpp, àgg ca martaba yi gën a kawe, àgg ci daraja yi gën a tedd, na bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne mooy rabu mbindeef yi, moom mi nga xamee ne mooy wéeruwaayu mbindeef yi. Mbokk yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci jullit bu ne benn yoon ci ak dundam. Loolu boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Te bari na ay gëneel, bari na ay njëriñ moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon rek, Yàlla julli ci yow fukki yoon, ba noppi sippil la fukki bàkkaar yooyu jëfoon, yëkkatil la fukki daraja. Ci beneen riwaaya mu ne mu dolli ci ne ñu bindal la fukki jëf yu baax. Abdullahi Ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a yey ci man yawmal qiyaama mooy ki ëppoon li mu doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi waxaat na ne ki may gën a jege yawmal qiyaama kooku mooy ki ëppoon lu mu julli ci man. Am na ku mos a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaaba yi ne ko sama waxtu ñaan dama ko bëggoon a xaaj ñetti xaaj, benn xaaj ba ma di ko julli ci yow, yonent bi digg ko, benn xaaj ba ma di ko julli ci yow. Yonent bi ne ko loolu baax na, waaye boo yokkoo mu gën ci yow. Mu ne ko waaw, kon sama waxtu ñaan naa ko xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj ya ma di ko julli ci yow. Yonent bi ne ko loolu baax na, waaye boo yokkee nag moo gën ci yow. Mu ne ko kon fos sama waxtu ñaan yépp naa ko jëmale ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko boo ko defee ñu fegal la sa jàqare yépp àddina ak alaxira, jégal say bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yemal xiyaamee dana am aw nit ñoo xam ne nii su ma dajee ñoom sama mbalka ba te muy Kawsar, nga xam ne ñëpp dañuy mar, te ku mar ku naan foofu dootoo marati mukk.
Nee na am na ñoo xam ne bu ñu agsee foofu, la ma leen di xàmmee mooy bari gi ñu daan bari li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na yawmal xiyaam tiitaange yi ñu fay dégg ak lañ fay dégg yépp, ki ca gën a mucc mooy ki ëppoon li mu doon julli ci man. Abu Bakr Sadiq radiyallahu anhu nee na ndox mu sedd ni mu gaawee ci fay sawar, noonu la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaawee ci far bakkaar. Yonent bi nee na képp koo xam ne dégg nga sama tur te julli woo ci man, mooy nga yoonu àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, te loolu Sëriñ Tuubaa indi na ko ci Durus Samin wala Kanzul Muhtadin, nee na bépp mbooloo fu ñu toog ba jóge fa te julli woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñuy tàqalikoo ñoom jataay boobu buy tax seen xet muy gën a xeeñ xetuk nit. Am na feneen fu mu wax ne képp ku toog ci jataay ba jóge fa te julli wuñ ci man, bu yomal xiyaamee jataay boobu dana ko rëcc doon te dugg nañ àjjana. Loolu Sëriñ Tuubaa indi na ko ci Durus Samin wala ci Kanzul Muhtadin. Doonte dugg nañ àjjana, dañu rëccu jataay boobu ñu toogoon te julluñ fa yonent ba, ndax dañuy jàkkaarloog tiyaabay buñ julli woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na képp ku sëlmal ci man, nee na Yàlla daf may delloo sama ruu ba ma delloo ko nuyoo. Yonent bi nee na Yàlla am na ay malaaka yuy wër di ma jottali ñi may nuyu. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla daa teg am malaaka sama bàmmeel, saa yu nit jullee ci man, malaaka bi ne ma diw doomi diw ak diw julli na ci yow. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëpp la lañ koy tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey yonent bi nee na nit ki gën a nay, nga xam ne nee na doy na ak nay ci nit mu dégg sama tur te julliwul ci man. Yonent bi mos naa wax saxaaba yi ne leen ndax duma leen xibaar ci gën a nay? Ñu ne ko axakay yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne leen ki gën a nay mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man. Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonent bi nee na ku dul julli ci man amoo diine. Bu ñu demee ci Sawtul Mutiix, téere boobu Sëñ Tuubaa defar ci salaatu ala nabi, lim na fa 40 njariñ yoo xam ne ne yëpp ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi day dàq ñàkk, julli ci yonent bi day dàqal nit ki dund bu naqare, xatuk wërsëg, day far ay bakkaar. Soo demee ci benn téere Sëñ Tuubaa da ko fekk mu naan Yàlla, Yàlla nga julli ci ki nga xamee ne julli ci moom daa bokk ci liy far bakkaar. Julli ci yonent bi day yëkkatil nit ki ay bakkaar, ay darajaam, ba noppi di sellal ay jëfam, di waral malaaka yi di julli ci moom, day waral doo am jafe-jafe àddina, doo am jafe-jafe alaaxira, day waral mucc ci mboolem tiitaange ya nekk ci yawmal qiyaam. Ba noppi nag day waral nga am rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day waral am yërmaane Yàlla ak ngërëmal Yàlla, day waral mucc ci merom Yàlla. Julli ci yonent bi day waral bu yawmal xiyaamee ba ne ñëpp taxaw, naaj wi tàng jër, ñax ko nit ñi soppali ko ay géej ak ay océan, bu keregee ñu daan bari li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ña ngay keroo ceroon aras. Julli ci yonent bi day tax bu ñuy peese jëf yi, ki daan bari li muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jëfam ju baax ëpp. Julli ci yonent bi day waral nit ki mucc ci sawara. Kuy bari li julli ci yonent bi, booy jéggi siraat da ngay mel ne melax. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko bari bala ngaa génn àddina sax da nga gis sa kër ci àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli ci man bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mbooleem jaamu Yàlla yi, julli, woor, natt asaka, sarxe, yooyu li ñuy baax baax boo koy def yow jaam bi yaa koy def, waaye julli ci yonent bi rek ngay def di ko defanoog Yàlla, di ko defanoog ay malaakaam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Sun borom daf ñoo xibaar ne man Yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi. Soog ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Genn julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moo 400 jihaad ci yoonu Yàlla ñoo yam, yonent bi moo ko wax. Te benn jihaad ci yoonu Yàlla moo 400 xaj yuñ nangu ñoo yam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaj guñ nangu fayam du dara lu dul àjjana. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu day joxe barke dund, day sar ba ci sët sataatu nit ki. Ku ngeen gis muy bari li muy julli ci yonent bi, loolu mandarga la ci ne kii mi ngi bokk ci ahlu sunna. Kon mbokk yi, nanuy bari li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ay njariñ yu biir yu ci nekk, am na ay njariñ ci saaxir yu ci nekk. Xam naa koo xam ne nii su ma tuddoon turoon ñëpp xam ko, mas naa wax Sëñ Abdou Lahad ne ko damaa bëgg a gudd fan, mu ne ko deel bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko damaa bëgg am barke, mu ne ko deel bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu wax rek ci lu baax, Sëñ Abdou Lahad ne ko deel julli ci yonent bi, mu sax ci di julli ci yonent bi, barke ak gudd fan yooyu yëpp mujj na ko am. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Xam naa kuy dund koo xam ne mi ngi ci kaw suuf di dund, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da caa sax sax ci ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan laa manaaman, ci lu dul ay nelaw. Gis naa koo xam ne tamit xam naa turam, xamu santam, dafay bari li muy julli ci yonent bi, bisu jot daana ci julli lu jege 100 000 yoon. Ba bis mu feebar tëdd feebar bu metti, mu jekki-jekki dégg ak dënnu bu mel ne day wàcc ci noor, dënnu bi di ñëw ba mel ne day wàcc ci néeg bi mu nekk. Mu jekki-jekki gis ko ne cëpp ci kanamam, sol ay yére yu weex. Mu xalam di xalaat ci xelam rek ne waaw, kii ku mu war a doon? Mu ne ko man la malakul mawti. Mu ne ci xelam kon de man damay faatu. Malakul mawti tontu ko ne ko ñëw ma ngir jël ci sa ruu, damaa ñëw di la siyaasi ngir bari gi ngay bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla may ñu bari di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne da leen di yërëm. Yàlla bu ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañoo toxee. Yàlla bu ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne Yàlla da leen xañ ak njub, xañ leen yërmande. Yàlla ñu Yàlla ku Yàlla xañ yërmandeem ak njubam, Yàlla bu mu ànd ak ñun, Yàlla bu mu bokk ci ñun. Yàlla na Yàlla dëgëral suñuy xol. Suñu borom boo ñu jéggalul yërëm ñu, danañ bokk ci way perte yi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.